War a dem parce que léeg-léeg labbe bi ndeysaan, yàlla na Yàlla yokk yërmandeem. Labbe bi faatu woon ci Casamance. Labbe Diamacoune Senghor, yaa ngi koy xam, yaa ngi koy xam. Labbe Diamacoune Senghor bi ñu koy faji fële France. Yaa ngi fàttaliku keroog bi ko Ablaye Wade di yóbbu. Man boobu daa fekk may jàngale alxuraan. Keroog Nasib Sagna su ma jiw déedéet, waaye correspondant Walfadjri boobu la Sidi Lamine daggal bee rapidement mu ànd ak moom, moo ko accompagné.
Ndeysaan, man dama ko fàtte.
Waaw, loolu noonu ça la boo xam ne loolu mënuñ ko bisiti sa programme ko, parce que même jour ci la Abdoulaye def diplomatique bi, même jour ci la avion bi embarqué, même jour lañ ko yóbbu France pour faj ko, même jour laa la wax. Boobu xaalis fan lay jógee? Loolu mënut a nekk lu ñuy wote loi de finances rectificative di jël ay procédure pour war a may pour génn xaalis. Kooku faaw ñu am xaalis yu tege soo xam ne day disponible, saa yu problème yooyu amee ñu mën koo gaaw attaqué. Mais yooyu nag.
Sonko sax dafa jàpp ni dañu war a yokk fonds yi.
Waaw, d'accord naa ci, mooy li ma la wax kay. Kon moom fekk cinéma. Fonds yi dañ ko war a yokk. Président bi dañ ko jox 11 milliards. Wallahi lancé 11 milliards tuuti na ci suñu président de la République. Man jàpp war nañ ko mën a jox ba 30 milliards mu téye. Mu nekk ay fonds yoo xam ne fonds lay doon yoo xam ne dañ koy encadré. Ñun Diomaye nee nañ ko dañ lay yokkal. Xanaa nag kuy wut dara bëgg ñu dolli la, ñu nangu laa dolli ne la, waaye bu ñu la dolli nee dañ koy saytu, nga lànk ne kenn do nga xam. Diomaye nangu naa perte dolli gi sax ngir bañ ko ko saytu. Xam nga loolu xel mënu ko nangu. Ministre yi ngay gis nii. Yàlla xam ne ministre boo ci génn te amul fond politique ak a jafe. Yi fi wax jee, gis nga directeur général de la police, yaa ngi dégg, ak maanaam ñi jiite gendarmerie ak justice ak ñooñu. Ñooñu ñëpp, man sama xalaat, dañ leen waroon di jox fond politique ñoom ñëpp.
Ah, ñu yaatal ko.
Mais léeg-léeg benn commissariat par exemple, mën nga dem ci commissariat Parcelle bi, ñu am benn intervention bu ñu leen woo, ñu naan gasoil ak essence dañ koy wax ci ñuy doxul am importance.
Fi mu ne ni da ngay plaider ñu yaatal fonds yi.
Damay plaider ñu yaatal fonds yi.
Ba ci gendarmerie, sapeur-pompier, tak maanaam mboolem force de défense,
surtout ñi police, gendarmerie, armée, sapeur-pompier, service de mboolem force de défense et sécurité yi. Ak service de seen. Ñun ñëpp dañ leen war a programmer ay fonds yoo xam ne saa suñ leen am sañ moo su amee fii jafe-jafe woo leen, duñ ko ne amuñu essence, duñ ko wax loolu. Rapidement dañuy taal seen oto ñëw. Dégg nga, su benn agent police xëy fii tëdd tawat, xam nga sax yooyu sax programme nañ ko seen biir. Léeg-léeg nga gis benn agent bu tawat, ñoom ñoo koy faj. Yaa ngi dégg, may léeg-léeg seen salaire yi, xam nga rek salaire yi vulnérable yoo xam ne mooy loolu li Yàlla xam doy na. Parfois ñu am ay tudd, am ay ngénte, war a nangam ak nangam ak seen xew-xewi adduna yi leen di dab, yoo xam ne seen salaire du ci man dara. Dañuy wër sëñ bi di leb ñoo xam ne maanaam waruñ leen a xamal, mais yooyu lu ñu war a lijjanti la.
Ok, dafa am lu ma ci bëgg a dolli. Waxtaan wi dafay dox duwee te am na yeneen tomb yu ñuy xaar. Lii premier ministre Ahmadou Al Amin Lo moo ko wax ci altine gi, waaye nag dafa jël waxi wolof ca compte X am, ex Twitter, wax ni loo xam Demba, loo xam-xam Demba, ma Demba gën laa xam Demba. Am ñu jàpp ni nag kàddu gi ki ka moom mooy Ousmane Sonko. Nu ñu mën a jàngatee?
Maanaam ni ñu ko mën a jàngatee.
Waaw.
Al Amin du Diomaye du problème, moom Sonko du problème. Su nga wax yi muy wax nii. Xam na ne mënoon naa jot, te bu jotoon mbubb mi borom sol ko. Waaye boo jëlee ab kuus ak suwet ab xale nga teg ko ponkal mu ne léegi la doxi soxlaam, du ne mbubb mi man lañ ko dogal. Kii ñàkk xel nag day defee ne mbubb mi diwa ko moom. Mooy Jomaay su premier ministre bi, yow politico, wallaay politico, yow Jomaay politico de, kii dalay nax, wallaay dalay nax. Bu dee da ngay politique, poste stratégique bi nga ko jox, kooku politicien nga koy jox.
Al Amin mi.
Al Amin, maanaam poste stratégique bi mu jox Al Amin mii. Politicien la ko war a jox. Ablaye Wade bi mu jëlee Souleymane Ndéné Ndiaye teg, gis nga problème yi mu dund. Macky Sall bi mu jëlee kee, bi mu jëlee Mahammed Boun Abdallah Dionne, benn problème amu ko. Abdallah Mohamed moo dem ba wéra di bàyyi. Parce que li poste stratégique la boo xam ne soo ko yoree ne ci parti di liggéey, fu ne mën nga faa def dara, ku ne mën nga koo defal dara, nu ne lu ne mën nga ko def. Kii da lay nax.
Al Amin mi.
Ay day nax Jomaay, day wan Jomaay ne ko waaw, am naa tuuti benn contradiction ak Sonko, comme ça maa ngi la koy defal ay attaque, te attaque yi lii du attaque.
Kon moom arrangé wul Diomaye.
Arrangé wul Jomaay, te fi ne xam na ne arrangé wul Jomaay, te xam na ne làmb ji ak combat bi moom du ko engagé, parce que xam na ki mu ko ki mu war a jàkkaarloo.
Ndax du ñu njort ni bés ñoo ñu teggi ko teg keneen?
Mais Jomaay man politique, Jomaay bu doon politique du tekki. Xam nga Jomaay problème mooy day bëgg politique te du ànd ak politiciens yi. Kuy politique du ànd ak Al Amin lu def ko. Ñun Pastef, ñun bu ñu sañoon kii nii mooy nekk premier ministre ba 2028.
Al Amin.
Al Amin.
Ah, bu ngeen sañoon. Ndax moo leen arrangé?
Ndax moo ñu arrangé.
Foo teg loolu?
Ah, parce que du politicien.
En tant que premier ministre boo xam ne yow militant yi mënuñ laa gis, mënuñ laa dégg, demoo ci benn activité politique, organisé woo benn activité politique. Yow président bi yaa ngi fu ne nga daw fa jëm bëgg ko organiser sa bopp. Te boo xam ne yow xam nga primature li muy signifié, xam nga premier ministre li muy signifié, maanaam mboolem luy gouvernement moom moo ko téye, moo ko téye. Kooku li mën a liggéey ci politique bari na te liggéeyut, dafay nax rek. Lii muy wax nii di la wax ne Sonko moom la. Li tax mooy day jël benn baat boo xam ne bu ko sànnee mën na laa bégloo te du merloo Sonko. Noonu lay liggéey. Baat boo xam ne da lay bégloo te wërta mat sa mbég te ba pare nga bég ci. Ba pare wër na ko ne baat du merloo Sonko ba mu jaral Sonko dara, te ñun duñu merloo ba mu ñu jaral dara, ndax lii du garaaw. Loo xam Samba ma Samba dem ba xam laa sam gën laa xam Samba. Loolu.
Ok, vite fait, dafa am beneen xibaar gu nu dab ci bés bi. Djily Mbaye, boo ma mënee yónnee waale kàddu yi Jean Michel yëkkati ngir indi ay leer. En attendant ma ñëw ci xibaar gi, mooy parquet financier bi dafa annoncé ouverture d'une information judiciaire ci affaire ASER AEPO. Donc mu mel ni parquet financier pôle judiciaire financier bi, PJF, annoncé na l'ouverture d'une information judiciaire ci wàllu exécution marché électrification rurale bi nga xamante ni xaatimoon nañ ko diggante Agence sénégalaise d'électrification rurale, ASER, ak société espagnole AEPO EPC SAU. Loolu nag leeral yi tukkee ci procureur de la République, ginnaaw nag plainte bi nga xamante ni Thierno Alassane Sall déposé woon na ko, njortu ni am na ay présumé de faux, usage de faux et détournement de deniers publics. Loolu ñu koy fàttali. Donc sëriñ bi, fi nu jëm ak coowal ASER bi, comme fi mu ne nii parquet judiciaire financier bi annoncé na information judiciaire bi, ndax mën nañ jàpp ni bi yoon dina leer?
Waaw.
Donte am na tontu wi nga xamante ni Jean Michel leeral na ko si, te dina ci dikk, ma bàyyi la nga jàngat tuuti.
Waaw, man de foofu yaa Moussa, boo fàttali ko dans quatre émissions ci ginnaaw laa gën a wax, man la man dossier bu dama ko maîtriser wul trop trop.
Dëgg la.
Waxoon naa la ko fi.
Dëgg la.
Waaw, dama ko maîtriser wul daal.
Dëgg la, mais du ñàkk am nga ci recommandation.
Waaw.
Ndax ni coow li bëri.
Waaw, man recommandation bi ma ci am rek bariwul trop trop.
waaw.
Mooy ASER. Tey problème bi 30 milliards wala 36 milliards yu génn. Maanaam yoo xam ne nee nañ génn nañ te la ko taxoon a jóg gisuñu ko. Loolu lañ wax. Waaye loolu li ma ci jaaxal moom Thierno Alassane Sall, bi nga xam ne moom moo déclaré loolu. Lu tee moom moo porté ci plainte fii ci Sénégal ci justice bi, li tax def ko, man loolu ay sama problème. Dégg nga, loolu ay sama problème. Aussi itam li ñu wax ne maanaam moom jotoon na benn financement ca Allemagne, moom Jean Michel Sène yàggut. Bind na Cheikh Diba ba am na benn financement ca Allemagne boo xam ne mi ngi taal lamp yi ci àll bi. Yooyu daal man su ma ci dee wax sax, yow mi may seetaan xam nga ne man li ma lay wax ni xawma ko. Wax dëgg Yàlla. Te xam nga nit ñi liñ lay topp topp di xaar ci yow waxtaan itam, ñaari saa yoo duggee ci loo maîtrise wul dañ koy xam ñoom. Dañu xam ne maîtrise wuloo ko. Dossier boobu daal Yàlla xam na ni xawma ci dara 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 laa ci xamut. Maanaam dama koy dégg ci télé yi ñuy wax, waaye li tax xawma ci dara te mu jaaxal mënu ma cee xam dara, te lu ci ne déglu naa ku nekk am concerné mu wax. Ñim concerné ñu wax ñëpp, kenn ku ñu ci wax ñëpp, bu ñu waxee ba daana damay xam ne ñii la ñu wax leerut. Waaw, ndax kii accusé muy Thierno Alassane Sall. Seetlu naa ne accusation yi am nañu ci bokk ñoo xam ne bëggul ku leen tudd. Loolu laa seetlu. Am nañu ci bokk ñoo xam ne moom Thierno bëggul ku leen tudd. Man loolu dama ko seetlu.
Moom Thierno Alassane Sall.
Waaw, dama kaa seetlu.
Jàpp na ni dafa bëgg mbir mi dafa war a leer.
Waaw, accusation yi muy def di ko jëmee ci Jean Michel Sène, damaa seetlu ne daa am ñu war a tudd te moom it nu te day bañ ku leen Yaa ngi dégg Jean Michel Sène.
Jean Michel sax boo ma ko may. Waaw, li mu wax laa la bëgg dégtal laataa nga yeggali, boo ma ko may ma ki yoon teg waxtu wi. Jean Michel nee na: nous nous réjouissons de la publication du communiqué du procureur de la République financier. Waxoon nañu leen ko, yuuxu dina jibe fu ñu ko foogewul. Nous avons expliqué le modus operandi de prévarication et de détournement de deniers publics utilisé avec la même banque et plusieurs sociétés espagnoles à travers une seule et même personne. Intermac 85 milliards, l'ITICA 50 milliards, AEPE 91 milliards. Les rapports de la Cour des comptes et de l'ARCOP sont disponibles. Face aux enquêteurs, nous avons remis toutes les pièces pouvant corroborer notre propos. Que la justice aille au bout de sa logique pour que les Sénégalais sachent in fine comment leurs deniers ont été dilapidés. Donc Jean-Michel rafetlu na wax dëgg fa Yàlla li nga xamante ni procureur de la République def na ko, te nee na waxoon nañu leen ko, yuuxu dina jëbee fu ñu ko foogeewule.
Man day su ma la waxee dëgg, li moom dama ci xamul dara. Te it xam nga itam nit ñi dañu lay suivre, di la déglu, waaye li ngay wax ñoom lépp xam nañu ko. Li ngay dugg nag bëgg cee wax te moo ci xam-xam ñaara, même ñoom dañuy xam ne yow li ngay wax ni maîtrise wuloo ko, te xam nga loolu du waxtaan. Wax ba wax jeex moom, toog jël sa responsabilité di wax. Damaa jàpp ne wax li nga xam itam ci la bokk. Bu fekkee sax loolu rek doonul ay wax. Waaw.
Dossier nu mu tuddati, ASER bi moom. Wax dëgg Yàlla, man maîtrise wu ma ko moom. Xaw ma ci dara. Loolu mooy Yàlla, ndax man ni muy déroulé daal. Dama ko xalaat ba sonn. Mënuma jee comprendre dara. Su Jean Michel waxee, man damay sentir ne moom li fi mu toog di wax, ci li muy wax ak ni mu koy waxee, am na benn garantie boo xam ne mbir mi pour mu leer da ngeen tudd ñi mu concerné te nangu leen leen a tudd. Man loolu laay sentir ci waxam. Su ma dégloo itam ki ci des, nu mu tuddati, Thierno Alassane Sall, mu wax ba daaneel, damay xam ne moom lii bu ne bëgg na mu leer itam, daa bëgg buy leer demee côté. Leeru partiel ngeen koy xawma. Buy leer da
D'accord nañ la ko, sëñ bi. Sëñ bi, laata ñuy ñëw ci pàcc gu mujj gi, comme nu nga ko baaxoo defee ci jotaay bi.